Mamadou Sy Albert, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Awa.
Sa xel màcc lépp lu jëm ci wàllum politique, ñu gis ne li jëm ci levée immunité parlementaire bu Farba Ngom, ña féete ci assemblée tey lañ leen a convoqué ci ab plénière. Lan lañ ci mën a xaar?
Ah, fu mu nekk ni moom, commission bi toog na, def na liggéeyam, dina def rapport. Rapport bi dina ko présenter tey ci Assemblée nationale. Yaakaar naa comme Pastef moo nekk majoritaire ci commission bi, su dee commission bi jël na dogal pour ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom, assemblée plénière bi dina ko nangul commission bi. Yaakaar naa daal lu ñu gën a xalaat moo di ne que mandat Farba Ngom bi dinañ ko lever tey ci assemblée bi.
Tey jii lan la Farba Ngom di risqué ci plan politique?
Ah, su dee dem na wuyu ji yoon, su leeralee mu mën a setal boppam, loolu dara du ko ci fekk. Wante nag su demee, luñ koy jiiñ nag dafa diis: affaire blanchiment, affaire corruption, affaire association de malfaiteurs, lu toll sept infractions. Loolu il faut mu préparer, mu am avocat yi xam ne mën nañ ko gunge pour mu mën ci génn. Wante su ci génnul, bu demee wuyu ji ba mu dem ci yoon wala ñu tëj ko ci kaso, loolu dina ko wàññi lu bari bari. Leader politique la, homme d'affaires la, dina ko wàññi lu bari. Su dee tëj nañ ko, loolu moom conséquence bu xaw a metti ci carrière Farba la war a nekk.
Kon tey mën nañu am jot ne bu fekkee ne libéré wuñ koy tamit, li koy xaar daanaka neexul.
Ah, luñ ko jiiñ dafa xaw a doy waar, ah, que yaa ngi bokk ci li nga xam ne lii 125 milliards, ñu lay tudd ci ay société, ñu lay tudd ci ay relation. Bon, loolu lu diis la. Bu dee mënu ci génn, joxul firnde que mu leeral moom responsabilité am ba ñu ko tee yóbbu ko ci prison, loolu moom lu décision bu nar a diis ci moom la en tant que responsable politique.
Bu ñu sukkandikoo sax ci maître Oumar Youm, nee na ñett société yu Farba Ngom yi daanaka bokk na ci ab enquête fiscale.
Waaw, société la, société Farba la. Loolu moo tax ñuy tuddee blanchiment. Loolu nag moom moo war a prouver su responsabilité bi mu am, mu leeral moom lan la, ban responsabilité la ci am. Su ci mënee génn, bon, dara du ko ci fekk. Mais wante nag su mënul joxe preuve, mu wane ne que moom mu setal boppam, loolu su demee ci yoon bu ñu tëj ko, loolu dina gàllankoor bu mag la nar a nekk ci APR, ci moom, même ci affaire am. Kenn xamul loolu fan la nar a mujj ci société yi nga xam ne tudd nañu leen.
Waaye défense bi moom, ñoom dañoo gis ne fi mu toll nii lii yëpp acharnement judiciaire dong la. Yow nan nga ko jàngatee?
Déedéet, loolu mënuñu ko wax acharnement, ndaxte lu ko yóbbu yoon du affaire politique. Militant APR, kenn tuddul fi militant APR, kenn tuddul fi mandat parlementaire. Luñ ko lu tax ñu yóbbu ko ci yoon mooy ci affaire am, société am, affaire privée la. Donc loolu affaire privée, pool financier bi nee na sax am na ay Sénégalais yu ñu arrêté te bari nañu. Donc si affaire privée la, donc gisuma politique. Xëy na dina am conséquence politique, Farba acteur politique la, mais lu tax ñeneen ñi du affaire politique? Ñi nga xam ne tey nañu leen, ñii ñu ngi tëdd ci prison bi. Donc c'est des affaires privées. Il faut vraiment ñu nangu ne que lii privé la. Maintenant politique bi dina am xëy na, comme ni ma la ko waxee, conséquence bi suñu demee ba tëj ko, mais dina am conséquence politique. Mais mënuñu wax ne li nga xam ne pôle financier bi, CENTIF, ministère de la justice, ñooñu ñëpp lu ñuy def politique la. Loolu defe naa du waxu kilifa daal.
Ñu gis ne Takku Wàllu Sénégal dafa internationaliser bataille bi fi mu toll nii, ba moytul dugal nañ ci ñëpp. Ana lan la mën a jur?
Mais lu mu mën a jur, xëy na dinañu def campagne d'opinion, mais yaakaaruma. Soo xoolee tey jii France ci boppam, ki nga xam ne président de la République la woon, ñii ay ministre la ñu woon, ñooñu ni ñu di wuyu ci yoon parce que corruption la lañ leen di tuumaal. États-Unis, Donald Trump ñaata dossier la am? Donc corruption dafa grave ci àdduna bi. Gisuma benn réew fi nga xam ne dinañu nangu corruption.
Waxaatuma nag sénégalais ñi nga xam ne ñëpp dañu ànd ne que luubal baaxul, ki nga xam ne jël nga alalu réew mi, da nga war a delloo alal réew mi, dañ la war a àtte. Dinañu def seen campagne d'information, mais yaakaaruma mu am ci opinion bi ñu leen di jàppal ci corruption wala ci blanchiment xaalis.
Tey jii lan la ñu mën a def rek ngir mën a éviter problème yu bëri yi nga xam te ne am na ci diggante acteurs politiques yi, ngir jàmm yi tamit mën a am ci dëkk bi?
Mais ñu bañ a luubal. Loo gis affaire coow bu fi am, Karim Wade, Khalifa, tey jii Farba, politiciens yi ñoom ñoo war a bañ jàppale ki nga xam ne lii dañ la tuumal ci xaalisu réew. Xaalisu réew kenn warul soutenir. Dañu war a ñoom ñëpp manko am consensus. Bu ñu la tuumalee, da nga war a wuyu yoon, yoon wax. Su dee daanañ la, daanañ la, su dee bàyyi nañ la, bàyyi nañ la. Il faut ñu am consensus ci anticorruption bi. Yeneen réew yi am nañu ay consensus, mais yaakaar naa consensus bi moo ñu manqué. Nit ki mën nga ko jàppale parce que militant la wala responsable, mais wante bu nekkul ci dëgg, mais acteur politique warul jàppale ki nga xam ne nekkul ci dëgg. Tant que amuñu consensus boobu, ba xiiroo ak ŋaayoo du génn ci Sénégal.
Bëri na nag ay menaces ci wàllum xëyum ndaw ñi, moo xam ci public bi ba ci privé bi. Défenseurs yi nga xam te ne ñoom ñoo fi taxawal ak yelleefu liggéeykat yi fas yéene nañoo dajaloo. Est-ce que loolee tamit nekkul beneen pression guy tegu ci kaw njiitu réew mi ak élimaanu jëwriñ yi?
Ah, loolu pression la, pression bu jaadu la aussi, parce que ñi nga xam ne ñu ngi perte seen liggéey, ñi nga xam ne ñu ngi wut liggéey amuñu, jafe-jafe yi ñëpp xam nañ ni jafe-jafe am na ci Sénégal. Loolu pression sociale lu normal la, que surtout ñi nga xam ne dañuy perte seen liggéey, que ñu def pression syndicale ci kaw président bi, ci kaw premier ministre. Loolu lu jaadu la. Wante nag gouvernement bi moo war a taxaw, gën a waxtaan ak syndicat yi, gën a waxtaan ak travailleurs yi, mais wax lu tax muy am licenciement. Nit ki aussi mënoo yore nguur ngay licencier te yow doo wax ak travailleurs yi, doo wax ak syndicalistes yi. Loolu aussi jaaduwul. Il faut ñu nangu toog waxtaan ak syndicats yi, ndaxte liggéey quand même lu am solo ci réew, ci suñu réew.
Li jëm ci wàllum courant gi, ndox mi, mu mel ni centrale yi fi mu toll nii fas yéene nañoo banque seen loxo itam.
Waaw, loolu moom situation Sénégal moom, ku wax dëgg, situation bi métti na de muy travailleur bi, muy entrepreneur bi, muy état bi. Si suñu situation dëkk moo métti. Loolu nag dafa laaj nit ñi gën a dal, mais waxtaan, que tant que waxtaanuñu, tension bi day yokk. Defe naa ci wàllum en tout cas dundinu Sénégalais yi, il faut que gouvernement bi taxaw, mën a am waxtaan, indi solution aussi, muy ndox mi, muy électricité bi, muy éducation bi, muy dund askan bi. Def naa loolu yëpp dafa laaj lu ñuy wax plan de relance. Defe naa il faut que gouvernement bi taxawal benn plan de relance économique. Plan de relance nag du nekk joni joni. Plan de relance économique muy doo ko am ci un an wala 2 ans, lu sur la durée la. Mais il faut, defe naa pexe boobu moom, il faut que gouvernement am plan de relance, mën a waxtaan ak travailleur ak syndicat. Loolu suñ ko amee, xel yi dinañu gën a dal, nit ñi aussi dinañu am quand même confiance que situation bi dina wàññeeku.
Alors sa xel dafa màcc ci li nga xam te ne moo jëm ci wàllum politique, waaye tamit taskatu xibaar nga. Ñu gis ne fi mu toll nii patronat bi dafa génn di dénoncer ab situation boo xam te ne nee na situation bu alarmante la. Ana nan nga ko jàngatee?
Waaw, presse bi même situation la. Yaa ngi doon wax tey ji travailleurs yi, yaa ngi doon wax ab société yu nekk ci ndox, yu nekk ci électricité. Crise bi du presse rek, fépp la metti. Suñu situation dëkk nag bu mettee ni, presse bi dafa war a xam ne que crise bi du moom kot mooy dundu crise bi. Dañu war a gën a toog waxtaan lan mooy crise presse bi, ñu waxtaane ko ak gouvernement bi. Defe naa amul beneen solution. Crise baa ngi fii, du yuuxu wala manifestation moo ko dindi. Crise bi lu koy indi mooy boo xamee dëgg-dëgg lan moo waral crise bi, Nga am solution yi. Defe naa presse bi, état bi ak société civile bi, ñëpp dañu waroon toog, ndaxte presse ñëpp la. Presse du pour patron yi wala pour journaliste yi, non, presse pour askan bi la. Donc askan bi dafa war a xam lan mooy problème presse bi, ban solution la ñu mën a indi. Defe naa suñu jiitalee daal waxtaan, weccanti xalaat, jéem a am solution structurelle, loolu presse bi dina ci mën a génn comme yeneen sociétés yi aussi. Il faut ñu génn ci crise bi ñu nekk.
Mamadou Sy Albert, jërëjëf. May fàttali rek ne sa xel dafa màcc li jëm ci wàllum politique, waaye tamit taskatu xibaar nga. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Awa.